الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا تخلف الميعاد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عبد الله ورسوله، أرسله الله سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن ربكم جل وعلا فضل بعض الأيام على البعض، والشهور كذلك على الأشهر، على بعض الأشهر. فرمضان كما تعلمون خيرة الله في الشهور، ويوم الجمعة خير الأيام، ومكة المكرمة خير بقاع الأرض، وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرة الله من خلقه. وكما تعلمون يقول الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. سورة التوبة. عباد الله، فرجب من هذه الأشهر الأربعة، وهي ذو القعدة، ذو الحجة، محرم، ورجب الفرد كما ذكرنا، وهو سابع الأشهر. قال قتادة: العمل الصالح أعظم أجرا في الأشهر الحرم، والظلم فيهن أعظم من الظلم فيما سواهن، وإن كان الظلم على كل حال عظيما. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم خذ بأيدينا إلى صراطك المستقيم. اللهم ارزقنا طول العمر مع حسن الخاتمة. وصلى الله على نبينا محمد. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buurab dëkk. Buur boobu nga xam ne wax na ne kàttan moom rek ko am, wa anna al quwwata lillahi jami'an. Moom rek Yàlla nee na moom kàttan ba mu jeex. Muy borom boo xam ne daf noo dénk ci alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullah, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen ragal Yàlla, wa qulu qawlan sadida, te ngeen di wax wax ju jub, wax ju jub, wax ju jaar yoon, wax joo xam ne ku ko dégg doo yedd gémmiñ gëm jóge, da nga gëm ne wax yi koy defar. Wax joo xam ne ku ko wax boo ci jógee doo xeebu, ndax islam bu jullit bu ñuy xeeb. Qawlan sadidan, wax ju jub. Ne su ngeen ko defee nag, yuslih lakum a'malakum, Yàlla dana defar seen mbir, dana ko yéwénal, dana ko mottali ca nam gëne. Yuslih lakum a'malakum, waaye li gën a jafe, wa yaghfir lakum dunubakum, mu jéggal leen seeni bakkaar. Wa man yuti illaha wa rasulahu, koo xam ne dangaa topp Yàlla ak yonentam ba, faqad faasa fawzan azima, kooko moo texe texe gu mag. Mu mel ne kon da ngay gis ne ndeke wax ju jub, wax ju jaar yoon, juy waral defaru mbir, di waral njéggalu bakkaar, ndeke ku topp Yàlla ak Rasulullah rek ko mën a am. Waaye kuy wut référence feneen munoo ko am. Bokk yi ci Yàlla, sa borom subhanahu wa taala ci coobareem dafa gënal yenn bés yi ak yenn weer yi ca ya ca des. Mu am weer yu gën ya ca des, ëpp leen martaba, ëpp leen gëneel. Mu am bés yu gën moroom ña, am barab yu gën seeni moroom, te defuñ dara ca ngëneel ga, coobare yi sa boroom la. Weeru koor ni ngeen ko xame, mu gën ci mboolem weer yi. Genn guddi na ca gu gën junniy guddi. Guddi googu lu mu defal Yàlla, mun a wax ne guddi ga daa jaamu Yàlla de, xusuusiya la, sa boroom a coobareew. Mu def bisab àjjuma bii ñu taxaw nii, mu gën ci mboolem bés yi, ñu tëdde ko laylul arubati, guddi biig gën. Nga xam ne moom mise bi mu am mooy buñ ne àjjuma ñëw na, ca alxames ca tàkkusaan lay tàmbali di jeex ba ca gaawu ba. Àjjuma moo ko am, dañ koy teeru ju ngëneel ba noppi gunge ko. Wa makkatal mukarrama, Makka ju tedd ji, moo gën ci mbooleem palaas yi ne ci kaw suuf, coobareeb saa borom. Waaw, Sëñ Tuubaa da daan wax ne, Sëñ Bàmba da daan wax ne, bu leen tëkkale Makka ak benn dëkk, bu leen tëkkale Rasulullahi ak menn mbindeef mu Yàlla bind. Bindal ala alladi wulida xayra alwaladi wa xayra walidin Bi xayril baladi. Mu ne Yàlla maa ngi julli ci ki nga xam ne wulida keroog ba mu ganee àdduna xayra walidin, xayra waladin. Ku mas a judd di liir ñu tooñ la, mu ne Rasulullah la gën. Ku mas a dund nekk fi ba samp kër dégg bàyyi, Rasulullah la gën. Waaye nag mu ne fu mu dëkk? Bi xayril baladi, ci dëkk bi gën ci dëkk yi, te mooy Makkatal Mukarrama. Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam gën ci mboolem bi def Yàlla, ndax dafa wax ne ana sayyidu waladi aadama la faxra, lépp lu sëtu ci aadama maa leen gën, te tiitaru taxul ma wax ko, dogalab saa borom. Bokk yi ci Yàlla, weer yooyu nag nga xam ne saa borom daf leen a gënal ci yenn yi, daf cee bokk weer wii ñu nekk ñu koy wax ndeyi koor, muy rajab, weeru tedd woo xam ne arab yi sax daawuñ ci xeex. Kuñ mas a tooñ ba rey sa waajur nga war a fayu, buñ nee barax lu teew na, teg nga say jaasi, teg say baat, doo ca xeex mukk ba baa barax lu bi di jeex, ba baa ndeyi koor di jeex, muy rajab. Comme jullit ñi il faut ñu dellu si waat doon ay jullit, bañ a topp ni àdduna mel, bañ a topp tëralin bi nga xam ne Occident moo ko tëral, nga xam ne ay valeur amatul, jullit ñi xamatuñu seeni repère, dellootuñ ci alquran. Bu mbir xewee duñ ko natt ci balance alquran ak sunna, dañuy topp rek li ñuy bind, topp rek li ñuy wax. Te am na jullit loo xam ne sañu ko, am na loo xam ne jullit sañu koo seede, sañu koo dëggal, lu xew rek mas naa xew. Waaye lu ñu Yàlla wax, ku dégg lu ñaaw lu ñu wax, lu mel ne njaalo, nga dégg ko, nga dégg ko, Yàlla ne boo ko déggee weddi ni amul. Walawla is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama biha subhanaka haza buhtanun azim. Yàlla ne fu ngeen ko déggee weddi leen. Bu demee ba sax nag, ba sax ci lislaam, te la koy saxal mooy ñeenti nit ñoo xam ne kenn waxul moroom ja, kenn waxul moroom ja, ku ne ne maa ko gis muy def nii di def nii, kenn waxul moroom ja. Islam ne bu demee ba loola sax nag, yow nga ne man de kenn du ko dégg ci sama làmmiñ ma di ko nett. Jullit ñi il faut ñu xam ne ay jullit lañ. La ca des ne aw yoon la, la ca des àtte la, ñay àtte ñoo ko moom, ñoo xam ñoo Yàlla. Waaye jullit ñi il faut ñu doon ay jullit. Adduna bañ ñoo yóbbu, luwaay yi ñu teg bañ ñoo yóbbu, wax yu bari yi bañ ñoo yóbbu. Ñu xam ne kenn ku nekk sa pax ëllëg yow rek a fay tëdd, yow rek ay tontu. Aleykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Yàlla nee na toppatoo leen seen mbiru bopp, su ngeen jubee réer ak waaja réer ak tooñ kam tooñ ak juum kam juum, moom rek lay way. Ah, dans une certaine mesure bien sûr. Bokk yi ci Yàlla, Yàlla nee na weer wi mooy juróom-ñaareelu weer ci atam lislaam, moo xaaj at mi, mooy juróom-ñaareelu weer. Yàlla nee na inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahran, li ma weer yi ci alquran ca Yàlla, Yàlla ne 12 weer. L'islam dong dong moo am repère pour natt jamono, tubaab yi amuñu ko, parce que calendrier ba la ñuy wax kenn mënu koo natt ci jant, l'islam rek moo ko am, mu koy natt ci weer woo xam ne day dem di xëy ñu xam ko, ñu koy séenu di ko bind. L'islam dong moo ko am. Bu dul woon l'islam repère du am. Xanaa def def le. Yàlla nee na 12 weer ba Yàlla bindee asamaan ba léegi, mu ne nag am na ca ñeenti weer yoo xam ne nag man Yàlla maa leen teddal, ormal leen. Fala tazlimu fihinna anfusakum, bu leen ci tooñ mukk. Gis nga boo tooñee sa mbokk jullit, Yàlla ne sa bopp nga tooñ. Gis nga Yàlla terme bi mu jëfandikoo, fala tazlimu fihinna anfusakum, bu leen ci tooñ seen bopp.
Ndax jullit mooy seet mbokkam jullitam. Qataada nee na, góor gu baax googu, yal na ko Yàlla dolli yërmande ak njëggal, nee na al amalu saalihu azamu ajran fil ashhuril xurum. Jëf ju baax ju ne nga def ko ci ñeenti weer yi moo ëpp fay, moo gën a màgg. Moo tax nga gis bu gaa yi ñëwee ñu melul ne man ci sàggan, ña ngay woor, waaw, di fexe am yu wudul jeex, di woor, di saraxe, di toppatoo ak mbokk, di sàmm làmmiñ, di sàmm cër. Waaye itam wa zulmu fiihinna, tooñ ci biir weer wii aka bari tey. Doonte tooñ waxtu wu ne araam na, waxtu wu ne garaaw na, ci weer wii la gën a garaaw, ndax bi isami zamani wal makaani tazumu taatun ma al isyaani. Barab bi nga nekk ak weer wi nga nekk ak waxtu wi nga nekk, nga xam ne jëf ci Yàlla day am pay gu rëy, boo ca moyee Yàlla it mooy Yàlla ga noona lay toll. Bokk yi ci Yàlla, weer wi dafa tedd ba suñu maam yu baax yeeg suñu sëriñ sa démb, buñ sañoon sax buñ amee doom ju ñuy maye, dañuy xaar ba ndeyi koor ñëw ñu maye. Buñ ko mënee te mu ngant, dañ daan xaar ba weer wi ñëw ñu maye ko ngir sàkku barke. Ndax weer wi xam ngeen ne Rasulullah way juróom bu baax wa Abdullahi ci lañ ko jox suñu maam ju baax jooje Aminatu, ci weeru baraxlu, guddik alxamis jëm ajjuma, ci lañ fa sëy ba ci lañ jébbale. Mu ngi jéglu wax Maodo nee na laylal arubati xalla durru fi rajabin summa al munaadi yunaadi musmi al fahimi tanabbahu anna nuur al xadmi laylakumu qad xalla fi xiimatin min athari al qiyam. Allah Cheikh Saaj Malik nee na laylal arubati, guddik ajjuma ga di alxamis ba di ajjuma, ñu ne lu xew? Mu ne xalla durru, wurus wa, wurus wa muy Rasulullah, xalla fi rajabin, ci weeru rajab, ci guddik alxamis jëm ajjuma, ci la fécondation ba xew. Su mal munaadi yunaadi musmi alfahimi, ñu dégg nag malaaka yi di woote ci kaw naan ku bëgg a dégg déglu leen. Luy déglu mooy lan? Tanabbahu anna nuural xatmi, leer gi nga xam ne mooy xatmu nubuwati muy Rasulullah, leer googu nag tey laylakumu seen guddik tey gii di alxamis jëm ajjuma, xat xàlla wàcc na fii xiimatin ci benn berkene min atharil xiyami, te mooy kër yi gën a tedd, askan wi gën a tedd mooy askanu Rasulullah. Waaw, gis nga Rasulullah maamam yeeg baayam yi jëruñoo xam, xamal kuy Rasulullah rek, ndax Rasulullah ku ko indi min xiratil karamin lil xiratil karami. Moo tax daan wax ne ana xayaarun min xayaar, man ku tedd laa, jóge ci ku tedd, jóge ci ku tedd ba ci àddina. Booy lim maami Rasulullah doo gis dagg-dagg, doo gis pas-pas. Bokk yi ci Yàlla, weer wu tedd bi nag bu masaan teru, koor des ñetti weer, muy ndeyi koor ak baraxlu des ñaari weer, ñetteel ba di weeru koor, buy feeñ rek Rasulullah yi xëyee ca lay xutba nan allahumma barik lana fi rajabin wa sha'ban wa ballighna ramadan wa a'inna ala siyami wal qiyami wa qaddil basar. Buy weer wi teru rek ñaata fan la am tey? Def na am na 21, lu mel noonu. Bu yonent bi xëyee ca bés bu njëkk ba lay tàmbali ñaanam, du ko ba nag, du ko ba ba baa weer wi jeex. Allahumma barik lana fi rajabin wa sha'ban, Yàlla ñoo ngi ñaan, maa ngi lay ñaan nga defal ma barke ci ndeyu koor, defal ma ko ci sha'ban baraxlu, wa ballighna ramadan, ci nga may ñu dund ba weeru koor fekk ñu fi. Gis nga dana ñaan barke ci rajab ndeyu koor, dana ko ñaan ci baraxlu, waaye du ko ñaan ci weeru koor. Weeru koor moom day ñaan mu fekk ko rek, ndax ku mu fi fekk nga am barke. Yàlla nañ fi fekk yaram.
Bu ko defee nag mu ne wa ballighna ramadan, nga may ñu ba weeru koor fekk ñu fi, wa a'inna, nga dimbale ñu ala siyaami, ci bu ñëwee ñu mën a ko woor. Fii lay tàmbalee di ñaan koor gi fekk ko fi, fekk ko ci wér, fekk ko ci mu mën koo joxe na ko Yàlla bëggee, ala siyaami ci woor, wal qiyaami ak naafila, wa xaddil basar, ak man di xool ci suuf. Subhanallah, xoolal Rasulullah waxtu yi muy ñaan mën a xool ci suuf. Booba doo gis ku sol lu gàtt, booba doo gis ku sol lu yaraax, booba doo gis ku sol lu xat. Yonent bi naan Yàlla may ma ma mën a xool ci suuf bañ a xool ci kaw. Akan ne xoon mu fekk suñ jamono ji kenn mënut a gis booba lu araam muy ñaan xool ci suuf, tey kenn mënut a gis lu dagan ñuy xool ci kaw. Subhanallah, subhanallah. Weer bi ci li ëpp ci wax yi ci la Yàlla rañaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw coono bu metti nga xam ne ku baax rek sonn nga ci àdduna, ku mas a bëgg lu baax, mas a jub, mas a woote ci ak njub sonn nga. Rasulullaay embargo 3 at lañ ko def embargo. Bani Asim Rasulullaay waa këram bu leen kenn jaay, bu ñuy jaay bu kenn jënd, buñ demee robinet bu leen kenn yen. 3 at bind benn pacte, bind ko benn banderole ci Kaaba bi. Ay xale ñoo xëy rek ne jaaduwul, Rasulullah defut kenn, am na liberté ci woote, am na liberté teg ko ci yoon, moo ci dëkk bi la dëkk, embargo bi day jeex. Rasulullah ne leen bu ngeen demee di ko dagg sax day da ngeen fekk ne embargo bi nature bi sax d'accordu ci, da ngeen fekk texte bañ bindoon max gi dana ko lekk ba benn baata cay des bismika allahumma. Bu seyri nettali ko akulul aradati min saati Suleymaan. Waaw, yonent Yàlla Suleymaan bi mu faatoo te liggéey baytul muqaddas des at, te jinne yi ñoo koy liggéey, te buñ xamee ne faatu na mu évolué yi dootuñ liggéey. Yonent Yàlla Suleymaan dafa ñaan Yàlla ne may ma ma faatu, waaye nag fi ma taxaw bu sama yaram yàqu naa fi taxaw ba liggéey bi mat. Xoolal Yàlla, Suleymaan kanam bi mu yore di xool liggéey bi fi la faatu, Yàlla sàmm jëmm ji ba yàquwul. Jinne yi waxtu wu ñu xëy seen ko ne tey ñu dee, Suleymaan jiitu nañu ci barab ba mat at. Keroog bañ raaxee ba pentir la benn max ñëw lekk kaan bi mu sukkootoo woon mu daanu, yonent Yàlla Suleymaan daanu, jinne yi loola tasaaroo ne ndekente góor gi faatu na bu kenn xamul. Yàlla ne jinne xamul dara, dara la jinne xamul. Ngoo bokk yi ci Yàlla, Yàlla terale ko nag subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Waaw, ko rañaane ngir teral ko, ne ko bu la àdduna xamul ma wan la ni nga toll ci Yàlla, ngir dalal xelam. Mu jiite yonent yépp. Waaw, sëñ Bamba da daan wax ne boo bëggee xam ilimaan ju kenn contesté wul, amul jenn ilimaan juñ contesté wul. Sëñ Bamba ne jenn ilimaan rek moom lañ mën contesté wul, mooy Rasulullah. Moo tax mu ne qad qaddamuhu iswaajahu waxtaramuhu sabi naqa ba ngoog. Ndax ilimaan joo xam ne ñi nga jiite ulul azmi lañ, boo lambee sa gannaaw yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Daawud, ñi la yiite. Boo bëggee xam waaye nam toll da ngay xam ne ko topp. Allahumma rahmana dunya wal axirati wa rahimahuma farhamna bi rahmatin tughnina biha an rahmati man siwaka ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa alladi daa ila silmi wassalam qailan wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Bokk yi ci Yàlla, ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne dafa woo jaam yépp ci jàmm. Yad'u ila daari salaam, kër ak jàmm ko, wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim.
Ku ko soob mu jubal la ca yoonu jub wa. Yàlla nañ ci bokk yaram. Mbokk yi, xam ngeen ne asalaamu sàmm, asalaamu jàmm ci turu Yàlla yi ma la bokk. Wallahu quddusu salaam, Yàlla jàmm ci turam yi la bokk. Diine ji di lislaam, dérivé mooy lislaam, mooy salaam. Moo tax mooy am nuyoo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtu wu sëlmalee julli gestu jaami Yàlla yi ne leen, nga dégg mu ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalali wal ikram. Xam ne foo jullee ba daaneel rek wan jullit ñi ne man jàmm rek la ëmbal ñëpp. Koo dajee ne ko assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam. Yàlla nee na asalaamu jàmm mooy nuyoo malaayika yi, mooy nuyoo yonent yi yowmal qiyaam ci aljanna, mooy suñu nuyoo, Yàlla nañ ca bokk. Tahiyatum fiha salaam, tahiyatum yawma yalqawnahu salaam wa a'adda lahum ajran karima. Mbokk yi ci Yàlla, lii ñu seetlu ci réew mi fan yi ci ay coono, ci ay fitna, ci ay violence, amul benn sénégalais boo xam ne sénégalais bu bëgg réew mi nga ak foo mën a fare nag, lii xew sedd sa xol, yaakaaruma ko. Kuy sénégalais rek te bëgg réew mi, bëgg jàmm ak foo mën a fare, li xew sedd sa xol, sa xol metti na, sa xol metti na. Ñoo ngi jaale ñi ci seen ruuroot, Yàlla nañ tabbi aljanna. Ñi ci am ay gaañu gaañu, Yàlla nañ wér ak jàmm. Ñuy woo nag président de la république, réew mi moom la ko Yàlla dénk, muy am na toom, ñu koy woo ak ñi ko wër, ñu delloo si réew mi. Moom rek a ko man, keneen mënu ko. Te def gum koy def, daf koy yokk manoore, yokk ko honneur, yokk ko grandeur, ndax peuple bi sonn nañ. Ay lii na ci wax mu jeex, moom rek la ne ci loxoom. Ñoo ngi koy ñaan li ko Yàlla jox nangul nañ ko ko. Amul benn sénégalais boo xam ne doo dégg mu ne président, Yàllaa ko ko jox, muy am na toom te dana ko ko laaj yowmal qiyaamati. Tey la dale ca Blaise, jaar ci Ngalandou, jaar ci Carpot, jaar ci Lamine, jaar ci Senghor, jaar ci Ablaye Wade, jaar ci Abdou Diouf, ba heure bii fu dara masaan xew lu réew mi jaxasoo, bu ni bu sëriñ si waxee woote, ka fa nekk da leen di déglu. Ñoo ngi koy ñaan sëriñ si ko woo, te xam nañ ne woo nañ ko, ñu ngi koy ñaan mu déglu leen, ndax jàmmam rek mooy jàmmi réew mi, parce que jaboot jàmm mooy mbokkam, jaboot jàmm mooy mbokkam. Am na ñoo xam ne nelawatuñ, lekkatuñ, ndax li ñuy gis kenn bëgg ko, te moom rek ci man dara. Waxuñu ko tooñ ak kuñ inculpé, kuñ àtte, yooyu yëpp waxuñu ko. Li ñu wax mooy réew mi àgg na foo xam ne war nañ ko soowe. Kon ñu ngi ñaan kilifa diine yi, dañu leen di ñaan sax ñu leen di digal. Xam nañ sax ne ñoom seen jëf julli la, julli dafa am ku ñuy biral, am ku ñuy yalu. Xam nañ ne ñu ngi yalu, di ñaan président mu déglu leen, mu bañ a jëfandikoo nag li ko constitution maye, li ko droit maye. Li droit maye ku ko jël ba mu jeex, soo wutu da nga ñàkk légitimité, te ñàkk légitimité baaxul, kenn yéenewu. Kon nag bokk yi ci Yàlla, ñi ngi xamal itam waa réew mi di ay xale ak ñi ànd ak ñoom, di leen xamal ne pillage yi ñuy gis, ñi song ay boutique, di song ay magasin, di jël ay alal, daganut ci l'islam. Il faut ñu dellu si xam ne lu jamono jaxasoo jaxasoo, alal da nga koy liggéey, wala ñu may la ko, wala nga donn ko. Loolu itam nañ xam ne ñëpp nañ delluwaat nekk ay gor, nekk ay jullit, te xam ne réew mi bu yàqoo ñun ñëpp la yàqu. Ndax lii yàgg na am. Maam Maharam Mbàkke dafa nekk ca Jolof, Aw ay dox diggante sëriñ si ak Damel Amari Ngoone Ndeel. Ay wa yàgg lool ba deret ju bari tuuru ci. Te nit day àgg foo xam ne dañ koy dimbale. Waaw, dañ koy dimbale. Maam ma aram waajee Jolof ñëw Kajoor seet si Damel, indi doole ju bari, indi alal, indi armée. Waaye ba mu ñëwee mu ne Damel, xeex yëkkatiwuma, armée baa ngi nii, alal yëkkatiwuma, am naa ko ak mbooloo, waaye yëkkatiwuma. Dama lay xamal ne Damel teeñ gi nga nekk, ku deretam tuuru ci réew mi, ku la bëgg ku la bañ, bu deretam tuuroo ci réew mi, sa njaboot moom la deretam tuur. Dama bëgg ay yu ne jeex tàkk. Te it moomum réew deret dafa tuuru wóorul, wóorul ci nguur. Waxtaan ak moom ba Damel ne ko lu ma jàppoon banaa ko, damaa demoon ba ñéeg aw ma ku ma dimbale, ndax kilifa yi dafa am lu ñuy wax ak moom. Damaa ñéeg aw ma ku ma dimbale, waaye bu ma amoon ko mel ne yow, rafetam xel, am xam-xam ba rafet te rafetam xel, kon balaa ay wee ak si fii ma ba bàyyi naa lépp lu ma jàppoon. Sëriñ si ma jàppoon ñu nekk ay jaam, libéré naa leen. Maam Maaram ne bàyyil ma fay, mu ne doo fay, banaa ñëpp, kuñ tëjoon nañ la tijji. Ba muy bëgg ñibbi nag, mu ne ko ah yow kat sa xel mu rafet mi ak sa xam-xam bi, bàyyi la nga ñibbi nga di ma sori wóorul, damaa bëgg ma dendeeg yow ba bu ma nekkee ci njuumte nga woo ma guddi na waxtaan ak man ne ma nangam ak nangam, ma bàyyi. Maam Maaram ni Jolof laa dëkk, ñu dénk ma seen njaboot, ñi di taalibe, ñi di soxna, ñi di dëkkandoo, mënumaa toxoo Jolof ñëw Kajoor wala Bawol, ñëw Kajoor. Damel ànd ak moom ba fii Mbàkke Bawal ne, mu ne ko kon nag fii moom soriwut Kajoor, soriwut Jolof, boo fi dëkkee bu ma la soxlaa mën a waxtaan ak yow te doo sori Jolof, waxtu boo soxlaa waa Jolof mu fekk si. Loolu moo tax mu sañ ci Mbàkke Bawal. Kon nag ñu ngi fàttali suñu bopp ragal Yàlla, ñun ñëpp nañu wax aw jiw te ñu muñ te baalante te jéggalante te ñaan Yàlla jàmm. Allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma ahmina wa ahmi biladana, allahumma atil a'marana wa aslih abdanana warzuqna.